Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci barabu lislaam bu sell bi di Daarul Muxti, di këru kenn ci magi sëriñ bi ñi nga xamee ne liggéeyal nañ liggéey bu rëy ci lislaam, waaye liggéey liggéey bu rëy it ci wooteb Sëriñ Tuubaa bi, muy Cheikh Ibrahim. Ni ko Sëriñ Modou Kara waxee, tomb bi ñuy waxtaane tey mooy nan lañ war a jàngate diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibrahim Maam Thierno, te indi te jàngate ko ci seeni mbind, ci seeni bind, leetar yi daan dox seen diggante. Ku ko jël xoolaat ko, nafar ko, da nga am lu yees loo ci déggee. Kon li ñuy njëkkee rek mooy rafetlu tomb bii ñu jël, ndax dafa indi bunt bu bees ci xam-xam. Ñu ngi sant bu baax a baax comité scientifique bi tànn approche bu bees boobu, muy jàngiin jàngitiin wu bees, jàngatiin wu bees ñeel jàngatiin wu bees ci histoire ak jàngatiin wu bees ci siiratu gaa yu baax yi. Ndax liñ xamoon ci histoire rek mooy ñiy taalif ci ñoom, liñ wax ci ñoom rek, loolu ñu ne lii mooy seen dund. Waaye miinuñu woon nag ñoom ñii acteurs yi, ñoom ñi doon, ñoom ñi wax ci ñoom, liñ bindal seen bopp wax ko, rawatina Sëriñ Tuubaa li mu wax ci Maam Thierno ne ko yaay sama nangam, yaa ma defal nangam, yaa ma féete nangam. Yaakaar naa ne buntu la bu baax, buntu la bu am solo boo xamee ne yaakaar naa buñ ko jàngatee dëgg-dëgg dana indi, dana ibbi, dana indi xam-xam yu bari. Kon ñu ngi sant bu baax a baax comité scientifique bi ci muqaaraba wala manhajiya jadida bu mu indi ci dirasatu taarix, yoon wu bees wu mu indi, wu mu xàll ci nan lañ war a jàngatee dunduk mag ñi te bañ a yem rek ci lañ bindoon. Kon waxtaan wi insha allahu taala, niñ ko waxee mooy Cheikh Ibrahim ak sëriñ bu mag bi, ñu jàngat seenu dund jaare ko ci seeni bind. Ragal naa ne ku ko def jox ko ñii fi teew ñoom ñëpp di sëti Cheikh Ibrahim, xam bu baax a baax bind yi dox diggante ñaari kilifa yooyu, yaakaar naa ne lu jaadu la. Buñ ko joxoon ñeneen dana yàllu sax, waaye wolof, arab dafa ne ataytal qawsa bariha, wolof ne la nga dàqee kéwél mu dem àll nga dàq ko. Ñii yaakaar naa ne ñu jaadu lañ ñu mën a jàngat mbind mi dox diggante Cheikh Ibrahim, Cheikhna Ahmadul Khadim ak Cheikh Ibrahim. Bu ñu ñëwee ci leetar yi wala mbind yi am seen diggante, danañ gis ne bari na lool, war naa àgg ci Boo demee ci majmuha bi Sëriñ Abdou Lahad dajale woon lu ëpp ay 30 jëm kaw, ak yeneen yi nga xamee ne mi ngi ci gaal yi ak ci biir njaboot gi, yoo xamee ne laaj na comité scientifique bi gën a defaat ay ab taxaw, dajalewaat ko bu baax a baax. Waaye bari na lool. Lettre yooyu it boo ko doon xool da nga gis ne day tàmbalee njëkk géej gi. Buñ demee ci biir géej gi danañ gis ay lettre yu dox diggante sëriñ bi ñoom ñaar. Buñ ñu xayba thaniya, mooy bi mu nekkee ci Mauritanie, am na ay bind yu doon dox seen diggante. Buñ ñëwee Jolof it danañ fi fekk. Ba buñ ñëwee ci jamonoy njaareem ji, kon waxtu wu ne dinañ gis ay leetar yu dox diggante si. Kon ci wàllu espace ak temps gis nañ ne yaatu na lool leetar yi. Buñ xoolee leetar yooyu tamit ci wàllu thème yi muy jàngat, bàyyiwu dara. Danañ gis ay leetar yoo xamee ne ci wàllu famille la aju, ay leetar yoo xamee ne ci mbirim diine, ay leetar yuy dox ci mbiri àdduna ak nu ñuy nosee yoon wi, ak leetar yu jëm ci mbóoti tariqa bi ak xóot-xóoti tasawuf, leetar yoo xamee ne mi ngi aju ci mbiri xam-xam. Kon bàyyiwu dara. Leetar yooyu buñ ci sukkandikoo, mën nañ cee jaare ba analyser, ba càmbar, xam kan mooy Cheikh Ibrahim, muy analyser personnalité wala jëmmi Cheikh Ibrahim jaare ko ci biir lettre yooyu. Ndax buñ xoolee ni Sëñ Tuubaa di waxanteeg moom ci biir lettre yi rek, danañu wan kan mooy Cheikh Ibrahim. Ndax léeg-léegi danaan ko yow sama rakk, léeg-léegi mu naan ko yow sama xarit, léeg-léegi mu naan ko yow mi nga xamee ne danga maa sopp ba mel ne dañ laa rendi, danga maa bëgg ba mel ne ku ñu rendi ci bëgg gi ma bëgg, te kuñ loolu ku texe rek la ko Yàlla defal. Loolu mi ngi wane kon bëggeel gu cofeel gu xóot gu doxoon seen diggante. Léegi-léegi bu koy wax ak moom danaan ko yow mi ma gërëm, léegi-léegi mu naan ko yow mi ma gërëm te gërëm goo xamee dootuma la mereeti ba faw. Léegi-léegi mu naan ko yow sama murit bi, sama taalibi bi Ibrahim. Léegi-léegi mu naan ko sama loxol ndeyjoor. Léegi-léegi mu naan ko Ibrahima mi nga xamee ne mus la teqalikoog man bi muy ndaw, mus la teqalikoog man bi muy mag, mus la juyoog man ci dara. Kon am na nu ko Sëriñ Tuubaa di fu mu ko teg, am na nu mu ko jàppe ba buy wax ak moom ca anam googa nay wax ak moom. Kon leetar yi ku ci sukkandiku, yaakaar naa ne sëriñ si baax si fi teew danañ ci indil ay leeral bu baax a baax, dañ ci génne bu baax a baax, danañ ci mën a jaar ba mën a xam saxsiyatu Cheikh Ibrahim, xam tamit dimension yi sëriñ Cheikh Ibrahim amoon, dimension intellectuelle, muy boroom xam-xam bu mag a mag, dimension murid sadiq, dimension nit ku baax ku neex a bëgg. Ndax sëñ booy gis lettre yi sëñ bi wane na ko ci bare bare ni ko maam Thierno bëggee ak ni mu bëggee maam Thierno. Waaye dimension al aalim, boroom xam-xam bu mag a mag. Waaye dañ ci gis dimension maam Thierno al aarif billah, muy boroom xam-xamu tasawuf bi nga xamee ne mbootu yoon wi moo koy moom la ko sëñ bi di moom la sëñ bi di wax ak moom. Kon leetar yi daal danañu wan lu baree baree bari ci personnalité Cheikh Ibrahim, waaye danañu wan tamit fi ko sëñ bi tegoon. Ndax am na foo xamee ne Liñ ci njëkk a gisee mooy ne mooy kii sëriñ bi yaral boppam, mooy ki nga xamee ne ni ko sëñ bi waxee rek ci biir lettre bi, mus la teqali koog man ci bi muy ndaw ba bi muy mag. Kooku ab dimension bu kawe kawe la, dana wane lu baree bare. Xam naa jàngat yi dinañ ci ko wane. Buñ jàngatee lettre yi dinañ gis tamit ne danañu woon beneen maam Cerno, muy maam Cerno moo xamee ne moom la sëñ bi wóolu ba di ko jox ay mbóotam, mbóot yim dul wax ak kenn wala du ko wax ak ñu bari, ñoo moom leetar yi danañu ko wan. Ndax am na fu mu naan ko li yakun fi karimi ilmika ya Ibrahim anna annaasa jullahum di'aabun fi thiyaabin. Yow kat ya Ibrahim, maa ngi lay xamal ne fi mu ne kat nit ñi li ci ëpp ci nit ñi ay till yu soli mbubb lañ. Kon fal xadar al xadar min jullihim, moytul bu baax a baax li ëpp ci nit ñi. Looloo tax man waalam bi anni sirtu la aktubu illa ilayka aw ila man yanbaghi an yuktab ilayhi. Looloo tax dootuma mujj naa, moo tax du ñu bari duma leen bind. Mbooti yu baree bari am na ñoo xam ne duma ko séq ak ñoom, waaye ñu mel ne yow rek yaay laay bind, ñu mel ne yow ak ñu mel ne yow, ñooñu rek laa wóolu ci yenn yi. Kon loolu ci biir leetar yi kon danañu wane mooy moo nekkoon amiru asraari cheikh, kum wóolu woon la, kum daan wax ak yenn mbóot yu bare bare. Am na ci biir leetar yi bi ñu ko dee jàngat tamit danañ gisaat meneen maam Cerno, muy maam Cerno as-suufi al aarif billah. Maam Cerno boo xamee ne mbóoti tariixa bi moom lañ koy jox. Waaw, gis nañ ci biir leetar yi lu baree bari foo xamee ne sëñ bi mi naan ko ay mbooti tasawuf la koy jox, mbooti ay lasraar. Maa ngi lay digal, may naa la digal, jox naa la ijaaza ci ngay jëfandikoo yaakaafi sab'a mia gannaaw julli gu ne di ko dundalee waxtu yi. Am na fu mu naan ko waqad adintu lahu fi ma aj'alu bi yadihi min al awraad ba'da kitabati li hada amalan wa i'taan wa asalu llaha taala an yahaba lahu wa li kulli man axada al wird alladi adintu lahu fi i'taihi saadatan la shaqawata ba'daha abadan, amin ya rabbal alamin. Maa ngi lay jox ndigal ci ngay jëfandikoo werdi, nga koy jëfandikoo ak di ko joxe. Maa ngi lay ñaanal Yàlla it nga am mu may la ci wirdu wii ma la jox, may la ndigal nga koy joxe, Yàlla defal la ci saada boo xamee ne muy texee goo xamee ne ak texee di du ko féetee di gannaaw mukk. Loolu li ñuy gisee ci leetar bi, li muy wane ci wàll yi laqatu woon ci maam Cerno. Am na beneen wàll gu muy wane waat, mooy boroom xam-xam bi, maam Cerno boroom xam-xam bi, maam Cerno jàngalekat bi. Ndax am na fu koy sëñ bi waxee ne ko maa ngi lay ñaanal, maa ngi ñaan Yàlla barkeelal Ibrahim, mu barkeelal ko ci njàngale, jàngale mbooleem li ma ko jox ci ay téere yi nga xam ne taalif naa ko gannaaw bi ma jugee ci géej gi, mu koy jàngale te bañ a jàngale yi ma taalif avant njëkk géej gi. Maa ngi ñaan it Yàlla jariñ Seex Ibrahim ak képp ku jànge ci moom, sama mu jariñ leen ci taalif yi ma taalif, jariñ leen njariñ loo xamee ne kenn njariñ lu toll noonu kenn mësu fa àgg ci jàng ak ci jàngale. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Kon waaye téere mbind yi danañ wan it ne moo nekkoon loxol ndeyjooram, mooy nekkoon loxol ndeyjooram ci doxal mbiri yoon wi. Ndax sëriñ bi Yàlla da koo nattoo bi mu sooboo bëgg a taxawal liggéey bi mu liggéeyal lislaam, Yàlla nattoo ko noonu lislaam sam ko bëgg a dox digganteem ak li muy bëgg a def ci nit ñi. Kon loolu laaj na nga am koo formé, Comme ni Seydina Ali ni ko yon sallam formé ci ndaw ba bi mu mage, koo wóolu mu mën laa taxawal ci foo nekkut. Yàlla dogal bi mu jigee ci géej, bi mu demee ci géej gi, mu taxawal ko fa. Bu mu ñëwaatee ñu yóbbu ko ci Mauritanie, mu nekkal ko fa. Mu ñëwaat ñu nekkaat ci yéen, nekkut ci boppam, mu nekkal ko fa. Ba bi ko Yàlla mayee mu moom boppam nekk ci njaareem, lépp la ko door a yeewi na ko nag fi mu ne nii mën ngaa dem nag sanc, ndax toog naa léegi ma yoroon lépp nag, macha Allah. Kon kooku gis nañ ne léegi-léegi ci biir lettre yi Sëñ Tuubaa da koy tuddee aduduhul ayman, sama loxo ndeyjoor. Ndax te loolu boo demee ci biir lettre yi dinañ ko gis yu bare bare. Am na fu mu naan ko yónnee ma xale, ay xale yu mokkal Alxuraan yoo xamee ne ak sancal ma fii, téere yi nañ ko def ci kër sàngam, yu baree bare loo xam ne temps bi du ma may ma dugg ci détails yi. Waaye bi gën a am solo dimension murid sadiq, ndax am na fu mu naan ko, te loolu nañ ko gis lu baree bare lu muy ñëwaat ci biir mbind mi. Mu naan ko mata taqa aynuka ala hadihi al xuruf tayaqan anna katibaha raadin anka ridan la suxta ba'dahu abadan wa annahu taalibun min Allahi tabaraka wa taala laka ma yaxbituka fihi jamiu amthalik fatib nafsan wa qurra aynan wala tashukka fi kawni hada min rabbika ilayka bi wasitatihi wallahu ala ma naqulu wakil. Loolu nag fala ab murid saadiq mën a yem. Ku dem ba sab sëriñ bind ne la li may bind nag man du man maa ko bind, waaye ci sa borom li may dama koy jottali rek, waaye sa borom moo ko wax. Maa dem Yàlla man gërëm naa la gërëm gu fa gërëm mën a yem, gërëm goo xamee ne mer dootu ko féete di gannaaw ba faw. Te it maa ngi lay sàkkul ci sa boroom loo xamee ne say moroom yépp la ciy ñee. Kon bay boo nga sa xol sedd te sa xel dal, te bul sikk mukk ci ne lii ma lay bind, bul sikk mukk ci ne ci sa boroom la jóge, daa jaar ci man rek. Kon kooku mooy Maam Cerno. Yeneen dimension yu bëree bëri bu ñu jàngoon lettre yi dana ci feeñ, waaye dañuy tënk te bañ a jël, bañ a nu ñu koy waxeeti lañ ci sanc sàqami lañ ci jàmbur. Boroom xam-xam yaa ngi fi. Léegi dañuy bàyyi Cheikh Ibrahim Sëriñ Khalil mu ñëw defal ñu ay njàngat ci lennat ci lettre yi. Man dama tënk lettre yëpp rek, tënk lettre yëpp lan lañ ci mën a dégg. Incha allahu taala sëñ Ibrahim dana, sëñ Khalil dana ñëw détaillé, ñëw jàngat, defal ñu ab jàngat ci benn ci lettre yi. Kon dana ñëw lettre yi nga xamee ne sëriñ bi ar rasail taalimiya, lettre yi nga xamee ne dafa am aspect xam-xam, aspect jàng ak jàngale ak yar ak defar nit ci yi dox diggante sëriñ bi ak Maam Cerno. Kooku la ñuy bàyyee sëñ Xalil dana ci def am jàngat. Bu ñu noppee ñu bàyyi sëriñ Abo Sall mu defat ñu am njàngat ci lettre yi nga xamee ne lettre administrative la, mooy yi nga xamee ne diggante sëñ bi la ak tubaab yi, wala lettre yi nga xamee ne dañ koo fekk ci archive yi. Incha allah kon ñu bàyyee sëriñ Xalil, fal yatafaddal mashkura.